Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Waaw, di leen ñaan ngeen abonné wu suñu chaîne YouTube King Ouse Ngary. Ñu ñëw ak yéen ci revue de la presse bi, waaye revue de la presse bi dafa am sponsor bu bees, mu ngi tudd Loum Business Company. Moom mii kat luy liggéeyam?
Moom yëngu ci wàllu commerce, transport, import, export ak lépp lu wàllu organisé, jox ko organisé la ko, mooy Loum Business Company. Ku bëgg la, ku am looy jaay, bëgg koo jaay, jox ko mu jaayal la ko. Ku am looy yóbbu Europe, jox ko mu yóbbul la ko ci lu yomb. Ku am lu jóge Europe wala ñëw Sénégal, jox ko mu indil la ko. Ku bëgg jokkoo ak ñoom.
Ku bëgg a jokkoo ak ñoom, nooy def?
Ngay sa numéro téléphone, am na Orange, am na Free. Orange bi mooy 77 567 17 09.
Ah, Loum Business Company mii kat mbir a ngi ci.
Bu dee Free bi la, mooy 76 446 17 09. Loolu mooy Loum Business Company. Boo wootee, yaa jokk directement ak DG bi, muy monsieur Loum, mu def la ay prix yu yomb, njëg yu abordable, nga waxtaan juboo, incha Allah.
Loum Business mbir a ngi ci. Kon nag jokko leen ak moom ci numéro yooyu mu jox leen. Ñi door nag revue de la presse yi, dooree ko fan Record yéene kaay, ndax bay ci sa wewu tànk. Nee na CAN U17 moom mu ngay amee fële ca Maroc, 2021 la. Sénégal nag poule de la mort la bokk, ndax Sénégal poule ba mu bokk ma ngi ca bokk ak kan? Kii di Cameroun ak kii di Mali ak Afrique du Sud. Mu mel ni poule de la mort la te revanche ma ngi ci, ndax Mali dafa ñëw fii ci Sénégal, ñu tase final, gone yi duma leen ba am na carton rouge. Te xam nga Mali ak Sénégal derby la, du yomb. Kon sénégalais yi waratuñoo nelaw ba yandoor nag, nañ waajal yëf ya. Mu mel ni tamit kii di Edouard Mendy di jongante fële ci Chelsea. Moom mi kat ma ngay def ay jaloore fële ci Europe, ndax kii di Edouard Mendy moom kat bu ñu jëlee ñoom Ter Stegen ak ñoom Neuer ak ñoom ñii di Courtois, kii kat di Edouard Mendy di sunu njaago fierté bi. Moom mi la muy def ca Europe, ñoom ñii defuñu genn wàll ga, ndax kii di Edouard Mendy am na juróom benn match, benn bii képp la jël, maanaam am na juróomi match yoo xam ne kenn dugalut ci ay kaam.
Ca Ligue des champions.
Ca Ligue des champions ba. Nee na sax bu fekkee daal nii la ko jeexalee, dinañ ko tànn mu door meilleur gardien, maanaam mu doon góol ba nga xamante ni moo gën a xarañ ca Ligue des champions européen bi. Mu mel ni gonek Jaraaf gii ñi Madické Kane, El Hadji Madické Kane. Moom ma ngay wane boppam nag bu baax. Keroog dugal na coup franc bu rafet a rafet a rafet. Waaye nag nee na ñoom bëgguñu toog léegi, dañoo bëgg a dem ba quart de finale ci coupe Coupe CAF la ñu nekk.
CAF.
Nee na dañoo bëgg a dem ba quart de finale ci coupe CAF. Ñu woyal revue de la presse yi, ñu jógee Sénégal ne coow dem Madrid, fekk fa Marca. Marca moom kii di Ferland Mendy moom la fësal ci xët bu njëkk wa. Nee na image Mendy. Mendy daal démb moo wane xar kanam boo xamante ni daal bu baax lool la, ndax kii di Ferland Mendy def na match bu ama am solo démb, dugal na benn but bu rafet a rafet. Journal bi sax golazo la ko tuddee. Mu mel ni kii di Ferland Mendy moo ubbi yoon wi nag, wan ñii di waa Real de Madrid yoon wi ngir ñu dem nag am match bu baax a baax. Waaye ñii di waa Atalanta Bergame démb dañoo kawute nag, waaye kii di Zinedine Zidane moom kontaan na ci gaayam yi bu baax a baax a baax a baax. Moom ñu wéyal rek dem jëli journal bii di Bernabéu, El Bernabéu, ñoo bokk fu ñu nekk. Moom nee ni Mendy daal def na jéego bu njëkk ngir Real.
Mendy a fait le pas.
Waaw, def na jéego bu njëkk ngir dem fële ca quart de finale ya, gunge ñii di waa Real de Madrid. Bu ñu jëlee AS mbokkam mi tamit, moom it da koo feelu loolee rek la waxati. Nee na kii di Mendy daal kenn mënu koo fay, ndax Mendy mi kat wan nañu yoon wi ngir ñu dem ca quart de finale ya. But en or la wax moom mii di AS.
Nee na gol de oro.
Waaw, gol de oro. Ferland Mendy kat marqué na bii boo xamante ni 85e minute la dugal nag, waaye moo sauvé Real de Madrid. Mu mel ni ñële di waa Atalanta Bergame ñoom dañoo kawute, ndax la ñu jongante daal boo ko xoolee am nañu 80 minutes yoo xamante ni daal dañ ko jongante ak 10, dañoo roos seen benn jour.
Joueur ba nga tudd Freuler.
Freuler la joueur bi tudd, moom ab milieu terrain la.
Avant ni mi la gars yi dëbb rouge mu génn terrain bi.
Mu mel ni ñii di waa Barcelone, Messi nag wanaan na leen yoon wi, ndax kii di Elche, Messi dafa doublé nag fële seen match retard bi doon am. Mu mel ni Messi wanaan na leen yoon wi ngir lan Liga bi. Waaye ñii di waa l'Atlético de Madrid, les Colchoneros, ñoom ñii kat ña ngay dugg nag ci taarix. La ko waral mooy mosuñoo recevoir match aller ñu gagné leen, ñu dem retour qualifié ji. Loolu mosul am ci taarixu Atlético de Madrid.
Ci fàttali, ñoom da leen dooroon aller seen dëkk, tës moo leen fekk si aller, doo leen 1-0.
Léegi nag ñoom ñoo war a dem fekki Chelsea.
Ca Angleterre.
Loolu nag la journal bi wax na ñi ngi jàkkaarloo ak taarix, ndax ñoom mosuñu leen a dóor seen dëkk.
Aller.
Ñu génn dem qualifié ji ci retour bi. Waaw, ñu jógee Madrid dem Espagne, fekk fa Mundo Deportivo. Nee na nag ay but am na de démb, ay but am na. Barcelone dugal na ay but de, waaye Liga bi nag mu ngi wéy di fi des. Nee na Barça ñëw na de, Kii dafa duma kan kii di Elche 3 bal ci dara. Waaye nag ca première mi-temps ba dañ doon nelaw, waaye deuxième mi-temps bi daal ci lañ leen rendee. Waaye nag kii di Messi wane na boppam, ndax dugal na ñaari but. Léegi mooy meilleur buteur sax, ndax am na 18 bi, maanaam 18. Waaye kii di Alba moom moo gën a rafetal ndam la nag, ndax moo dugal ñetteelu but ba. Mu mel ni nag ña ngay xeex ngir lan? Titre bi, maanaam Serie A bi, Liga bi ñu jël ko, ndax ñoom ña nga topp ci Atlético ak Real de Madrid. 5 points rek moo dox seen diggante ak titre bi de.
Atlético moo jiitu Barça, jiitu Real.
Waaw.
Atlético moo raw gars yi, rawee Barça 5 points, Real deuxième position, rawee Barça 2 points. Comme bon léegi xeex mën na am.
Xeex mën na am te Liga ba daal ña ngay am yaakaar, ñoom waa Barcelone. Bu ñu jógee ci Mundo Deportivo, dañuy dem ci Sport. Sport moom nee na wii Messi moom xëcc na oto bi. Loolu la wax de, loolu moom mooy lan?
Démb commande leen woo. Ma leen ñaax yéen ponkal yi, yéen war a xëcc oto bi ànd ak booy dem.
Waaye nag Messi ba mu ñëwee dafa ca deuxième mi-temps ba dafa xëcc oto bi nag, ne leen dugg leen ñu dem, ànd ak ñoom dugal ñaari bii bit ba rëy sax. Waaye nag kii di Alba ñëw feelu ko rek, gën a rafetal ndam li. Mu mel ni kon démb daal Barcelone dox na bu baax a baax. Ñu jógee Barça wutali Séville, fekk fa Estadio Deportivo ED. Moom mi nee na cri d'espoir. Nee na ñii kat di waa Séville ña ngay yuuxu, Betis Séville ña ngay yuuxu nag yuuxu yaakaar, ndax seen défenseur bi di Aïssa Mandi dañ ko doon njukkal daal, dajale ko di ko njukkal. Mu mel ni ba mu jëlee kaddu moom la mu xamle mooy fii di Betis Séville daal fu neex lool la, te man dama fi bëgg sax toog. Loole nag xaw na dal seen xel, ndax ñoom ña ngay koy ñax nax-naxal ngir mu xaatimaat beneen contrat, mën a des ca club boobee di Betis Séville.
Kii di Aïssa Mandi.
Waaw.
Défenseur algérien la.
Algérie la dëkk.
Gaa yi xamee noonu. Waaye Monchi.
Mu mel Monchi mooy DS, mooy directeur sportif bu FC Séville. Moom mooy wax, nee nañ daal kii di Monchi ma ngay préparer saison 2021 2022. Loolee nag nee na dafa bëgg nag defaraat équipe bi ba mu taxaw. Waaye kii di Dmitrovic moom ma ngay góolu fan?
Ca Eibar.
Eibar lay góoloo, do tegoon na fi penalty sax, door ko mu dugg de.
Door ko mu dugg contre Atlético Madrid.
Moom mii kat Kii di Monchi ma ngi koy nax-naxal ngir mu ñëw ca équipe bu Séville bee. Waaye kii di Jesus Navas ab latéral la, mooy capitaine ba, ña ngi koy nax ngir mu yokk contrat am. Waaye kii di Brian moom gone gu am talent la, ña ngi koy bëgg nag indi ko fële ca FC Séville ngir 2021 2022 kii di Betis Séville mën a def jaloore. Ñu wàcc, ñu jógee Séville wàcc Valence, jël Super Déporté. Moom Rafa Benitez moom la fësal ci xët wu njëkk wa. Kii di Rafa Benitez nag, waa Valence dañoo bëgg mu dellu ci ca équipe ba. Xam nga newoon na fa, mais jamono bii amul équipe moom Rafa Benitez.
En 2001 et 2004. Rafa Benitez coach bu mag la, nekkoon na Naples, nekkoon na Liverpool, nekkoon na Real de Madrid.
Moom def na ay jaloore moom Rafa Benitez. Moom ñii kat bañ ko laajee mu ne Valence bu ñu bëggee ma ñëw ci seen club boobee, il faut ñu jox ma ay moyens, maanaam nañ ma dimbali jëndal ma ay joueurs yu ko jar, ma mën a ñëw foofu liggéey ak yéen waa FC Valence, ndax man jaar naa fa, xam naa club bi, bëgg naa ko. Ñu wéyal revue de la presse yi, ñu jógee Super Déporté dem jëli Mundo Deportivo Guipúzcoa. Moom mi kat waa Real Sociedad yi la topp. Nee na dernière fonction, maanaam liggéey bu mujj.
Mooy ultima fonction.
Moom liggéey bu mujj la ñuy defi ñëw ñii di waa Real Sociedad yi, ndax dañuy dem fële ca Manchester United. Waaye kii di Imanol El Ghazi moom xam na ni xelli ne mënul dem remonter kii di Manchester United. Moo tax mu jël gone yi nga xamante ni moo di kan, kii di Carlos Fernandez ak kii di David Silva. Ñoom yóbbuwul leen sax ak Asier Illarramendi, ndax ma ngay waajal jongante bi mu war a am altine lundi ak Real de Madrid. Boobu moo ko ëppal solo, ndax xam na ne mënul remonter kii di Manchester United. Ale ba da koo dóoroon 4-1.
4-1.
Mu mel ni kon ñoom xam nañ ne xel ne pour ñu qualifier du yomb, ñoom waa Real Sociedad. Ñu jugee Espagne ne coowu dem Italie, fekk fa Corriere dello Sport. Nee na moom mii kat ca mbiru Dybala lay wax.
La calvaire Dybala encore blessé.
Nee na kii di Dybala daal ay yëfam jof na doy na waar lool, ndax kii di Paulo Dybala daal mu ngi ci ay jafe-jafe. Moom daal day blessé léegi ñu ne tane na, mu blessé waat. Moom mi jaaxal na ñëpp. Waaye ñii di waa Atalanta Bergame ñoom dañoo kawute, ñii di waa Real de Madrid ñoo leen dóor. Waaye nag ba ñuy jongante ba toll ba lañ jongante daal 80 minutes yoo xamante ne à 10 lañ ko jongante ak Real de Madrid. Mu mel ni ñoom ñii kat ña ngi ci ay jafe-jafe lool. Waaye nag mer nañu de, mer nañu. Gasperini mer na lool. Nee na am na arbitre yoo xamante ni daal waruñu arbitrer sax, dañoo war a dem wuti beneen liggéey. Mu mel ni journal bi tamit feelu na ko, ne ko ñun équipe bu italien yi lu ñu dal keroog Naples dafa keroog kii di Juve dafa am rouge fële ca, dafa am penalty fële ca Porto, arbitre sëggu ko. Ñu recevoir Bayern, Lazio de Rome am penalty, arbitre sëggu ko. Ñun équipe bu italien yi lu ñu dal loolee, ki ko xamle mooy journal bii di journal Corriere dello Sport.
Corriere dello Sport.
Ñu wëyal rek jëli Tuttosport, moom ma nga ca Italie ba léegi. Nee na la déesse volée. Xam nga waa Atalanta ñoom la ñuy woowee la déesse.
Ñoom nee nañ dañ leen sàcc de, arbitre leen sàcc. Loolu leen la journal bi wax. La ko waral mooy gis nañ ne Atalanta Bergame bi bu baax la, waaye daal kii di arbitre moo leen sàcc daal, ñi am jafe-jafe daal ba Real de Madrid duma leen. Mu mel ni kii di Paulo Dybala, xam ngeen ne depuis le 10 janvier ba léegi duggul ci terrain, def lu nit xam, blessé ñëw, blessé ñëw. Léegi nag nee na dina dem fële ca FC Barcelone, seeti fa docteur bii ñuy wax Cugat, moom mu xoolal ko yaram ba, xool oom bi ba xam lan moo ca nekk, ba xam ba ndax kii di Dybala kat mbir yi ma ngay jaaxal ñëpp, waa Italie yëpp.
Fu mu jëm? Ca Barça.
Ma nga jëm ca Barcelone seeti docteur bu ñuy wax Cugat.
Cugat.
Ñu wëyal rek, ñu jógee Tuttosport dem Quotidiano Sportivo. Moom mi kat ma ngay wax ca match ba doon dox ci diggante Atalanta Bergame ak Real de Madrid. Nee na daal dañoo sàcc yëf ya. Cœur Valais la wax, nee na dañoo sàcc yëf ya, ndax ñii di waa Atalanta Bergame, kii di Real de Madrid moo leen dóor, waaye arbitre ba nag def na ay jafe-jafe de, ndax dañoo teel a jël rouge ba ñu footballé lu tolloog 17 minutes daal lañ jël rouge boo xamante ni daal mooy loolu teguwul fenn fenn. Loolu la journal bi wax. Mu mel ni ñii di waa AS Milan, ñoom tey jii nag ña ngay dalal kan? Kii di l'Étoile Rouge de Belgrade. Ñoom ñii kat tey ci ngoon lañ leen di dalal fële ca San Siro. Mu mel ni kii di Pioli lenn képp la bëgg, qualifié, moom mii di Pioli. Ñu jógee Quotidiano Sportivo woy doxal jël Gazzetta dello Sport. Moom ma ngay wax ci rouge ba ba léegi rek. Rouge ba daal rouge mer la lool, mer nañu.
Nee na rouge de colère.
Dañoo mer lool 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 lool, ndax cadeau la sax mën nañ ne moom lañ jox waa Real de Madrid, ndax ba ñu joué ba tolloog 17 minutes daal ci la ñu am rouge, football 80 minutes yoo xamante ni à 10 lañ doon jongante. Mu mel ni ñii di waa Milan yi, ñoom lenn képp lañ bëgg, kan? Kii di Ibra tey ñu teg ko ci banc bi, Rafael Leao départ, ndax tey kii di Milan nee nañ ko: yow Rafael Leao, yow mii lañ yaakaar ngir qualifié.
Ligue Europa.
Ligue Europa bi daal yow lañ yaakaar ngir nga qualifié. Waaye doomu ndeyam bii di Antonio Conte, moom mii kat ma ngay woy ne boppam fële ca Italie, ndax bu ñu xoolee daal 10 sur 10 la ko journal bi bindal. Ndax bu ñu xoolee kii di Conte, liggéey bu rafet a rafet lay def fële ca AS Milan, ndax bu ñu xoolee moo gën a néew lu mu encaissé ci ay but, moo ëpp lu muy dugal, te moo ëpp ay poñ, te moo ëpp ay passe yu baax ak ay passe yu gudd, maanaam taxaw fële sànni ci àll ba kii jot ko. Moom mii di Conte kon def na liggéey bu rafet fële ca Inter de Milan.
Conte mooy coach su Inter de Milan.
Waaw, kon
Ñoom Lukaku, Lautaro Martinez, Bastoni. Chef la de.
Sama joueur bi nag.
Kan?
Sama joueur bi, milieu terrain bi, gone gi.
Barella.
Nicolo Barella. Ñu jugee Italie dem Angleterre, fekk fa Star Sport. Moom mii kat Gabriel Jesus moom la fësal ca xët wu njëkk wa.
Ak Bernardo Silva.
Ñoom ñooy buteur yi démb. Ñoo jox cadeau bi ñii di waa Manchester City ngir ñi qualifié, presque daanaka daal qualifié nañ. Mu mel ni tamit ña ngay def ay jaloore, ñoom ñii di goney Pep Guardiola yi, ndax ña nga ci 19 match amuñu defet.
Toute compétition confondue.
Ah waa ñi moom.
Ligue des champions, Coupe d'Angleterre, championnat.
Tout.
Ña ngay wéyal.
Ña ngay wéyal di dem. Mu mel ni daal kan moo leen di arrêté?
Kan mooy téye Manchester City?
La loolu nag mooy laaj bi: kan mooy téye Manchester les Citizens yii? Ña ngay wane seen bopp de.
Kon daal Fu la jamono ngeen dem abonné yu suñu chaîne YouTube King Ouse et Ngary.
ñu ngi leen di jaajëfal.
Am na tamit seen TikTok, ngay dem nga def Ngary ka daa fekk vidéo yi neex, macha Allah. Kon ba suba incha Allah.